Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
État Sénégal dellu ginnaaw ci coow ak njaaxumal suuf si jibee ci l'École nationale économie appliquée ci Mermoz ak 8000 mètre carré yu nu fa baaxe woon kër gu yëngu ci wàllu dëkkuwaay di Sertem. Le Témoin xëy dafa laaj ne mbaadu kon gouverneur Ndakaaru la cib deram nar a yàqu, ndax mooy ki signé woon kayit wi de. Président Sall wëlbatiku ne déet, mbaadu kon moom gouverneur mooy doon xaram sarax mi. Enquête ne état bi fay na lakk gi. Ci gàttal, njiitam réew bi sàkku na ñu jël matuwaay yépp ngir sàmm suufas l'école bi ca dellusiwaat indil ko leeral li war yépp na mu gën a gaawe. Waa SAES ñoom di syndicat jàngalekat daara yu kawe yi ba tey yéenekaay bi di sàkku ñu niilal kayit wi nga xamante ni moom la ñu joxe ñeel suuf si di bàyyi bi, ndax dañoo jàpp ne ci fraude la tegu. Ministre Cheikh Oumar Anne yore njàng mu kawe mi dalal xel yi, dara duñ ko tee xëy mu ne ci suufas École supérieure économie appliquée. Observateur ne ci mbir mi nag lañ ca waxul woon kat mooy ndeke ci njël benn projet la ñu fa namoon ñeel ay classe préparatoire, àndoon ceeki partenaires yu Amérique. Ab ancien premier ministre nekkoon ki jiite projet bi. Ginnaaw si ñu ruuma daat ci suuf ab projet buñ ne dàpp secret jëm ci ay dëkkuwaay di résidence diplomatique. Direct News moom la ko yéem jaaxal ko mooy nan la ñu mën a joxe suuf toll ci 8000 mètre carré yu tegal 600 ca président yëgul tinul. Waa ANACIM ñoom di agence météorologie ak wàllu aviation civile Sénégal, la ñu bëgg mooy di xam ak a teel a yëg lu jëm ci wàllu jaww ji. Ña ngay sàkku yokkuteem seeni jumtukaay. Ci Source A, Jabel Ndiaye, chef service climatologie ci ANACIM, di sàkku ci état bi kon ñu jox leen ni matuwaay ci mel ni radar boo xamante ni dinañ gën a mën a saytu jaww ji, di gën a mën a xam gox yi ban la ci ndox yi waddam déet ak it ban kàttan lay ñëwee. Bu ko defee ñu mën a fagaru ci jéyi. Yokk dem jumtukaay munta ñàkk nag mu ne, ndax àddina fu mu tolloog changement climatique yi di coppiteeg jaww ji nu fi dund saa su ne. Libération ne ndox yi kay xéewal a gi ci, waaye aw tiis ca quartier Darou Salam 1 ca Buun, ñaar ñu fa faatu. Sadia Diatta 36 at la amoon, Noa Diatta 31 at. Ñoom ñaar ñëpp faatu ci saa si ginnaaw courant bu leen maas. Dañ doon fexe pompe ndox yi seen néeg akub moto pompe. Tribune ne ci benn bis ñetti bakkan yu rot, ñaar ca Yëmbal, ca kunu nit naka noonu kuñ fa naan Duudu Ndoy. Ci lu yees 10 fan juróom-ñaari bakkan yu rot. Bés bi Le Jour moom wax ci musiba gu yoot waa Ngunjaan ak 66 camion ñu def nitrate d'ammonium, ay tonni danger la ko yéenekaay bi tuddee. Wata yooyu ak seen moñak def nañ fa reportage ca dëkk ba ak njaaxlem waa dëkk ba. Ci yéenekaay bi, docteur Bédié Mbaw, xam-xamam màcc ci wàllu chimie organique, ne danger bi kay mu ngi dépendre rek ci anam yi nga xamante ni moom la ñuy dencee ko stocké boobu moñak. Waa AIBD ñoom borob 4 milliards waral Senelec këru courant gi daal di bloqué seeni compte ci wàllu banque yi. Le Quotidien mënu ko yëgal yéenekaay bi ne liggéeykat yi AIBD ñoom it ñu ngay arto téye laa fi avion ya, maanaam ci gàttal gaare yëpp. Avion nag mënul ñàkk bu nu bëggee jëli coupe bi ca Qatar. En tout cas jël gi le président Sall bëgg ginnaaw bi nu jëlee Coupe d'Afrique. Nataalam moom njiitu réew mi ci yéenekaay bi di Les Échos muy foon coupe ba, Coupe du monde. Yéenekaay bi ne président ngay labat coupe bi nag ca naan ko ñun Sénégal ñoo la gën a nopp gaa yi de, ñoo la gën a bëgg ca ñooy réewu teranga bi, ca it daanu def sunu kem kàttan xeex ba sës ngir nga ñëw. Gaynde football yi, président Sall ci Le Soleil di leen xamal ni nanu ko daa defee rek daañu wéy di ne seeni wet. Augustin Senghor ba tey ci yéenekaay bi, moom président fédération football bu Sénégal, di ciy wax ne dogu nañu ngir yegg ba demi-finale. David Trezeguet jëloon Coupe du monde 1998 ak équipe bu France, ba tey ak Le Soleil moom la mu xamle mooy équipe daal boo xasee yegg fenn fi la des rek mooy ngay yokk liggéey bi di gënal sa taxawaay. Équipe nationale ak waajal gi nag ñel dowaar ak gaynde yi footballul ci seeni club. El Hadj Ousseynou Diouf séq na ci waxtaan wu yaatu ak Observateur. Aslëf ci politique ak waxtaan wu yaatu dox diggante Direct News ak Lass Badiane, président mouvement Jëm Kanam bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nga ca naan président kuy dund ci ngëneelam da ngaa war a def sa kem kàttan ba mérito kóoluteem. Responsable Benno Bokk Yaakaar yu bari mu ne danoo daw seeni base. Opposition bi, Lass Badiane jàppee leen ne fanuy exceller gën faa xereñe mooy ci wàllu manipulation.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo.